Def ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun, ñu ngi leen di gërëmaat bu baax a baax. Alors ñi ngi fi nga xam ne moom mooy ci kër Sa Thiès, ginnaaw ba ñu ko félicité ba pare ci làmb ji nga xam ne amoon na démb ci diggante moom ak Reug Reug. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ba pare. Saa, ñi ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla ba julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di jiite ci kàddu bi aussi itam ñu génn àdduna ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm, xaarale àjjana. Ñu tëdd hôpital aussi tamit, Yàlla yëkkati leen. Ñu caa féete ginnaaw aussi, Yàlla ñu caa féete kanam. Ñu tëdd hôpital aussi itam, Yàlla yi suñu borom yëkkati leen. Yàlla def fi jàmm, may ñu wér, may ñu gudd fan. Di ñaanal aussi ci way dawla it di suñu papa Gaston Mbengue, di ko ñaanal mu jug ci jàmm. Mbëbët bi makan am ak bi mu ko samp tey, Yàlla suñu borom yeggaleel ko bi doom bi mën a réussir. Mais maa ngi ñaanal suñu papa Gaston, Yàlla na ko Yàlla suñu borom yëkkati ci barke Alxuraan.
Alors ñu ñëwaat tuuti ci combat bi, préparatif yi laataa ñuy ñëw ci victoire bi et tout.
Waaw, parce que combat bi boo xoolee 9 mois lañ ko préparé. Su ma juumu ci biir 9 mois yi, maa ngi daan ànd ak sama mag, amoon fi ñaari combat ci diggante bi yëpp, ñoo doon ànd di entraîné, nekk ci li ñu war a nekk. Mais fixé wu ma woon d'abord ci suma combat quoi. Waaw, tellement nag bu combat am passé, après ci la fixé wu ci combat man ak Reug Reug bi.
D'accord, nga doon bëreeg mbër boo xam ni Sénégal yu bëri dañ ko doon bàyyi xel à travers ci li nga xam ne def na ko foofee ca réewu tubaab bi. Nga jël ko mu metti lool, nga ànd ceeg say mbokk ñu jàppale la ba tey jii Yàlla dogal li muy dogal. Naka nga ñu ci mën a dikkalaatee?
Mooy l'essentiel, xam naa ni man du ma wax ci wàllu MMA am, du ma wàllu wax ci wàllu lutte simple am, parce que loolu boolewuñu fa dem. Waaw, c'est-à-dire que il faut ñu bàyyi xel ni sport sport la, mais sport bu ci nekk bokkul ak bi am bee. Ñun suñu sport national bokkul ak MMA, suñu sport national bokkul ak beneen sport. Maanaam ñu lutte lañ moom, lutte simple, lutte frappe. Boo xoolee am na tey ci ay dëkk cosaan yoo xamante ni bokkuñu sax ni ñuy bëree. Kon loolu buñ ko méngalee wala bi ñuy wax waxi làmb, nañu waxtaan ci làmb, ñu teg ko ci clause làmb. Waaw, maanaam li muy def feneen di ko am ci leneen, loolu moom la en personnel. Waaw, mais taxul loolu mën a compter ci làmb bëri dóor bi. Waaw, MMA MMA la, simple simple la, lutte frappe lutte frappe la.
Ok Sa Thiès, parce que fan gis nañu dem ba tey wax bi mu ngi bëgg a bëri, ñii dañu bëgg a xam ba xam CNG daf la jox victoire wala da ngay def recours. Ñu bëggoon ba xam ndax doo tontu ci loolu tamit.
Waaw, am na ay kilifa yi ma ci dégganteel, xëy na loolu dama koy bàyyi ci sama loxoy kilifa. Waaye nag nit lañu rek, kenn ku ne da ngay juum. Waaw, parce que nit moom damay comprendre rek la, parce que mënoon na maa daan comme ni ma daane woon, mënoon naa koo daan kon ni ma ko daane woon, mais dama jàppoo ne rek ba ma jógee man xam naa ni sa waay daanu na man, loolu moo tax ma jug dem, dëgg Yàlla.
D'accord, ci ni nga bëree démb, ci dal gi, ci sérénité ak Sa Thiès ma ñu xamoon démb, lan moo ci indi changement bi?
Waaw, man du dara, li ma war a def laa def, li ma andi moom laa yóbbu. Encore daal jël naa ko fi ma ko war a jëlee, ànd naag sumay mbokk, ànd ak sumay mag, ànd ak sumay kilifa, ànd ak waa Géejawaay yëpp, rawatina waa Kër Massar yëpp aussi, sumay xarit yi nga xamante ni guddeeg bëccëg, suba ngoon ñoom laay nekkal. Parce que bëri woon na coow, bëri woon na enjeu, c'est vrai. Ba saison bi taxee ba léegi amuñu benn combat boo xamante ni combat soog mel ni am na fi. Mais loolu dañ koy sant Yàlla ci man, ci Reug Reug, suñu sens la. Waaw.
Mën nga ñu décortiquer làmb ji ni nga bëree démb?
Li tax nga gën a man démb dama bëggoon rek bëre dóor, mais dóor bëre laa bëggoon a pare.
Loo bëggoon?
Lu tax ma ne dóor bëre mooy dama bëggoon raak ak moom, parce que moo dàq bëre ñu ne moom la, moo dàq xeex ñu ne moom la, moo ëpp doole ñu ne moom la. Dafa am nag ñun suñu maanaam ci lutte bi, lutte frappe bi, dafa am ñoo xam ne dañuy gunge c'est la famille, muy presse bi ak direct yi nga xamante ni léegi mi ngi am. Yenn saa damay seetaan direct buzz, damay dégg ci ñenn ñi di wax wax yoo xamante ni man ay ree sax damay jàpp. C'est-à-dire que ne nit boo ko xamul xamoo ko, dëgg la. Léeg-léeg Reug Reug champion la, Mbër la, bëri na ak nawleem bu ne, daan na leen, ñaar nit la fa nii lan. Man mooy premier nit bu ko daan, te ci mën a bëreem laa ko daane, ci mën a bëreem laa ko daane. Parce que dama toogoon rek moo ne jour ñu ne ko combat Sa Thiès Moussa Ndoye, fi ko Moussa Ndoye yegg, ndax boo ko fa yeggee mën a ay mbokkam nañ jug. Ma ne ko sama tànk ku ko laal mu daan ma, man la neex, man la neex. Mais dem li ma bëggoon dëgg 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 mooy bu doon gaynde akkan, ma doon gaynde akkan. Damaa bëggoon ñu raag ba tërëf ñu doogay bëre. Mais nag dem moom ñëw naa mi anière, raag naa wuy suuma, dóor naa ko kuut, man maa ko dóor moom daal dara daal benn koom laalu. Waaw, li ma mën a mooy santaat Yàlla baax a baax a baax. Duma naa ko, bëri na, ma daan ko ci biir bëri.
Alors ñu jël victoire bi jox ko Reug Reug, ñaanuñu ko Yàlla tey boo defoon recours ñu joxaat victoire bi Reug Reug, naka ngay def?
Waaw, xam nga lan moo tax man dama jàpp sa recours sa waruma ko def. Billaay wallaay, ndax mënoo toog Sénégal monde entier. Man boo xoolee Reug Reug ba site bi amee ay mbokkam kenn kenn jugu ci def leen, dañ na tekk, ñoom ñëpp xam ne ñàkk na. Supporteram yi ba site bi njëkkee am, boo leen xoolee ñoom ñëpp dañ na tekk. Moom nag nit la, mun naa bañ a nangu, waaye bu ko neexee bu ko naqaree day nangu. Am na yenn victoire nag yoo xamante ni yoon moo la koy may, waaye victoire bu la réew mi jox pour man moo dàq bi la yoon boobu may. Bu dee ci yoon la, war nañoo xëy andi ma sama drapeau, war nañoo xëy bindal ma sama victoire. Te yoon dafa am loo xam ne neexul daal. Man ay victoire recours wax dëgg Yàlla bëgguma ko.
Mais gis nañ après présentation bi Balla dafa ñëw wax ak yow, lan la la wax foofu noonu, ban consigne la la jox pour nga bëre waale?
Li ma la mën a xamal rek mooy Sénégal ba mu daj, wallaay lazim ñoo fi dàq la am. Barki Seydina Mohamed.
Dafa jot mu ñibbisi.
Reug Reug bu bëri woon ak keneen, barki Alxuraan laa moom du am impact nii. Sama mag la, dafa may gunge far force, mu koy neex mu koy naqari. Sama mag la, bu amee bis dama ciy dem ba jeex, mu may neex mu may naqari. Deret dafa foor. Suñu papa dañoo tere bëre ba sonn ñu dëgër bopp. Billahi wallahi wataalaahi, su ñëwul woon it dinaa ko duma, dinaa ko daal. Boo xoolee action bu njëkk bi moo ëpp sit, moo ëpp technique. Cël na ma sama tànk ba mu jeex, ma ba ko muy yokk, parce que bëggoon naa buub samay tànk dajale. Heure bu dajalee, heure bu ñëwee pour gën maa jege, mooy sànniwaat sama beneen tànk bi. Ci dama def rotation, ma jéggi rotation boobu, fàq ko ci suuf, mu def quatre appuis. Man bañ arbitre bi woowaatee, man xam naa ne daan naa ko, moo tax jëlu moon sa benn intention bëri ma. Parce que boo xoolee ni ma jëlee deuxième bi ma daanu, moo gën a yomb ka par rapport bu njëkk bi. Wallaay la jëlu moon sa intention bëriwaat. Mais nag damay def lu ma yoon may. Mooy arbitre c'est le maître du terrain. Soo daanee mu woole ne la kaay bëri, da nga ñëw bëri. Soo paree nga dem def la yoon may. Mais tamit site boo xamante ni yow balaa ngaa dem ba nga ko daanee, balaa ngeen di bëriwaat sax ki écran mi ngi koy wane. Pour moi amu woon sens ñu di ko fa sifflé waat.
Mais tey lan moo nekk si kanamu Sa Thiès?
Aussi de ñu gis ni tamit làmb ji ñu bëri dañ joxoon favori Reug Reug, mais yow bi nga ñëwee da nga prouver le contraire. Loolu nan nga ñu ci mën a expliquer tamit?
Waaw, mooy li ma la wax rek, dafa am ñoo xam dañuy defar làmb, am ñoo xam dañuy yàq làmb, am ñu ragal Yàlla ñoo xam ne dañuy wax li nga xamante ni moo am, am ñoo xam ne ñoo yeme Yàlla nag, ñoom dañuy ñëw joxe leen neex. Boo xoolee du ay xale doon ko wax, ay mag sax wax nañ ko. Waaw, mais nag loolu pour man kuñ koy waxal rek ak mi man mi sama moroom, li lay yokk jom la rek. Waaw, pour man buñ taxawee ne kii moo la mën, dama nga liggéey jàpp sa ñàmb. Ba may taxaw ne maa ko ëpp doole, kenn nangu ko. Ba may taxaw ne maa ko dàq bëre, kenn nangu ko. Te kenn ku ci nekk fi mu ma yegg ba mu fa yeggee sa moroom dalaa daan. Man mu yegg fa mënuma fa daan. Waaw, bëre la, liggéey la. Liggéey naa, rukk naa, heure bu ne dem naa ko préparé. Damaa dem ba benn instant bu ñu toogoon benn un mois damay entraîné di gën a ngeer. Combat 9 mois dafa bëri. Sama mag am combat ñi compétir, alhamdulilah.
Stress bi xawoon na bëri si.
Non, billahi wallahi wataalaahi, sama bakkan bopp en personnel, Yàlla bu ma yeewu suba, combat bi laa ëppee xel mu daal.
Ñu gis Tamit que ni à chaque fois dañuy wax ni Sa Thiès buy bëree dafay énervé, mais dafa mel ni démb waa Reug Reug yi loolu la ñu ñëw doon la ko jéem a def loo tam, mais tamit ñu gis ne da nga ànd ak démb sérénité, lan moo waral loolu tamit?
C'est-à-dire que man moom du ma bëri di énervé, xanaa lenn moo mën a am kay. Arbitre ne puis ma ne xaa ma def ko dama ko war a def, mu def ma ko. Te loolu ñëpp la far man xam nañ dinaa ñëw, ñoom xam nañ ko, waxtaane woon nañ ko.
Bu ñëwuloon da ngay
Dégg nga grand Xaadim Ndiaye aussi lu mu ci waxaat, ñoom xam nañ dinaa ñëw. Te su ma ñëw woon fa lay taxaw di leetoo jàpp jëmale suba. Ñaari attaquant nag bi ñuy bëri, bu nee ba ñaari attaquant yi di taxaw, y a quelque chose. Te nag ku jëliwul doo am. Làmb ji boo jëlee 10 litre teg, jëlaat yeneen 10 litre yi teg yi xaar, ñi jëm jëli ñoo ëpp victoire ka ñi nga xamante ni dañuy rester di xaar.
Après Reug Reug.
Non, après dara damaa bëgg a toog noppalu tuuti parce que moom ma sama bopp aussi.
Mais tey la moo nekk sa kanam, la moo nekk sa kanam?
Sama kanam mooy liggéey, déglu samay mag, ku ma Yàlla booleel dinaa bëre ak moom. Aw ma benn mbër may sibile. Waaw, xëy na nag amateur yaa ngi fi, nit ñaa ngi fi, mbër yaa ngi fi aussi. Waaw.
Ñu gis ni tamit démb Siteu dafa mel daf doon jéem a laaj sa mag de, loolu lan nga ko gisee tamit?
Angola daal maa ngi koy félicité ci li mu defal xaritam bi.
Fodé.
Waaw, loolu laa am lu may wax ci moom.
Mais loolu doo tontu.
Non, amoo lu ma ci tontu ndax dëgg Yàlla mbote bu la reyee moom, dëgg Yàlla boo duggee ci kuy la fa jëlee yaa ko.
Mais li ñu jaaxal mooy Reug Reug moo doon laaj Balla Gaye itam.
Waaw, répété la rek mooy li ma la wax rek. Keroog wax naa leen ko ci benn émission, nee naa leen nit di nga jënd sa kuy mu soxor loolu, nga takk koog buum, ma naan la dalay mbëkk, mën na laa mbëkk ba gaañ la, waaye xam nañ yaa koy rey. Foofu rek lañ mujjee am.
Gërëmal fan si sonn nañ lool ñi itam.
Ñii duñ fant de, ñun ay famille lañu, ñun suñu famille lañu.
Ñii famille lañ surtout moom ah.
Kii sama xarit la, ñooy ànd guddee bëccëg suba ngoon. Ñi nga gis ñëpp, kii ñëpp barke Alxuraan.
Mais lamb ji mystique feeñu ci.
Ah, man wóoruma, man sangul defal lii ma def, man moom problème, mais stressé ma ci benn côté.
Mais jàppoon ni ci benn côté dañ la xawoon a jàpp ci mystique wala nga yeewu sa yaram bi tayal et tout.
Non, moom.
Waa Thiaroye dañoo doy waar de.
Ah, mais Yàlla leen gën a doy waar de. Man Yàlla laa àndaloon, dëgg Yàlla. Pour wàllu mystique moom, ah, xanaa ëpp ma ñaanu waajur, ay ëpp loo ma ñaanu waajur, wax dëgg Yàlla.
Ñu jeexalee ci moom, loo ñuy wax ci moom?
Pour kan?
Sa baay bi.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana ak mboolem julit yi fa tëdd ak ñi ko fekk. Xam naa ne xolam sedd na fa mu tëdd.
Démb manqué wu la.
Si pap moom, waaw, Yàlla baax na daal.